النجوم وحبك الغيوم وضوء القمر، مع الله عند هزيم الرعود ولمع البروق ودفق المطر.
القائل: اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. والصلاة والسلام على من قال: لا تقوم الساعة إلا على شرار الناس. أما بعد، mbokk yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla subhanahu wa taala, di jul ci Yonent bi alayhi salaam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq te di leen baal, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ Yàlla boole jéggal, di ñaan Yàlla nii ñu fekkee ren, Yàlla nañ ko fekkee ay déwén yu bari, te lépp luñ ci def, Yàlla nañ ko Yàlla nangul. Alhamdulillah, Borom subhanahu wa taala dafay wax ci Alquran ni tukkitel àdduna jegeñ na, iqtaraba linnaasi xisaab. Mu ni tukkiteel àdduna jegeñ na, waaye ba tey daal doomu aadama yi ñoo ngi mel ni dara xewul. Mu'ridun, tukkitel àdduna jegeñ na, te doomu aadama yi ba tey dafa mel ni dañoo dummóoyu wax joojule, xalaatuñ ci sax. Pour ñoom àdduna si dafay soog a tàmbali. Loolu ba ko Yàlla di wax ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ak léegi 1400 lu tegu. Keroog la Yàlla doon wax ni tukkitel àdduna jegeñ. Bu ñëwee ba tey muy 1443, at yooyu yépp dox fi, te ba tey yëg-yëg boobu nekkagul ci xolu jullit ñi wala ci xolu àdduna yi, àdduna si. Loola lu jara bàyyi xel la, lu jara waxtaane la. Yonent bi keroog ba muy wax kàddu googu dafa ni: bu'istu ana wa saa ka haatayni, wa ashaara bi sababatihi wa wusta. Dafay wax ni Yàlla yónni na ma, te bi may yónni, li dox sama digganteeg tukkitel àdduna mi ngi mel ni sama ñaari baaraam yi ni ñu rawantee, baaraamu diggu dóomu bi ni mu rawee baaraamu sànnikaay bi, nga xam ne àdduna bu doon nii la toll, lu toll nii daw na ci. Àdduna bu doon nii la toll, lu toll nii daw na ci. Kon la ca des lan la? La ca des lu tuuti la. La ca des lu tuuti la. Keroog la ko Yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon. Tey kon gën naa jegeñ, nañu ko bàyyi xel. Bu àddunay tukki, nga xam Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na booba day fekk ñu bon dong des ci kaw suuf. Ñooñe lu ñuy bon bon bon, keroog dinañu wax ni: yaqulu al insaanu maa laha, yaqulu al insaanu maa laha. Keroog nit ña mu fekk, ña fekk tukkital àdduna, dinañu ni: lan moo dal tey suuf, lan moo xew? Loolu li muy tekki mooy nu àdduna si gën di dox, ñuy gën a jegeñ tukkiteel àdduna ak mbon di gën a tasaaroo. Te nu mbon di gën di tasaaroo, nattu yi Yàllay teg nit ñi gën di tegaloo. Parce que tukkiteel àdduna nattu la ca ña ko fekk. Kon buy jegeñ, mbon di tasaaroo, Yàlla dina indi lu mel ni la muy indi bu keroog àddunay tukki, ngir nit ñi bàyyi xel seen bopp. Jamono jooju nit ñi dañu daan wax ni: maa laha, waaw, lan moo dal tey suuf ba lii xew-xew? Waaw mbokk yi, ndax ñun waruñoo laaj suñu bopp man lazi yahdus? Ñun ndax waruñoo posé suñu bopp question Alladi yaxdus, ndax alkawkabu kullu kawkabu taxta gadabillah, alkawkabu kullu kawkab taxta gadabillah. Li ñuy wax alkawkab muy globe terrestre, lépp la koy xew mi ngi màndargaal di wane meru Yàlla ci waa suuf. Ma ne lii xew ci àdduna si day màndargaal di wane ni Yàlla mere na waa suuf, parce que mer bu dëkk, mer bu dajalee doomu aadama yépp moo waral àdduna bi di tukki. Bis bu àdduna bi tukki di fekk ku gëm Yàlla des ci kaw suuf, Yàlla mere nit ñooñu, tukkal àdduna si, àdduna si jeex. Kon su fekkente ne ni ay mbon mi ngi tasaaroo ba Yàlla mere nit ñi, moo waral muy wàcce li muy wàcce ci suñu kaw. Yàlla mi ngi wax àdduna si, ñu leen wax ni alxadaasa muy modernité ak tatawur muy développement ci samay mbir ma tekkiwul dara, jëriñul dara. Tey àdduna si fi mu toll ci wàllu modernité, ci wàllu technologie, ci wàllu xam-xam, ci wàllu xarala, kenn xamul fu mu toll, waaye mënuñu mucc ci catastrophe yi Yàlla lay wàcce ci seen kaw. Demal Amérique, Californie, lan moo ko sonal tey jii? Ay lakk. New York, lan moo ko sonal tey jii? Am ndox, am mbënd. Te ñoom ñoo ñooy la grande puissance, ñooy borom doole bu mag. Tey jii mënuñu mucc ci lakk yay xew Californie, mënuñu mucc ci ndox mu bari mu ak ngelaw lu bari lu nekk biir New York. Nga dem Italie, ca noor ba lakk leen di sonal, ca sud ba ndox leen sonal. Nga dem Allemagne, nga xam ne jamono ji mën nañu wax ni ci Europe mooy réew mi gën a développé, mooy réew mi gën a stabilité, mooy réew mi gën a am ak dal. Yàlla dëkkut réew, maanaam dëkk bu mag lépp la Yàlla inondeel, sotti fa ndox, ba ñoom dañoo jaaxle ndox moomu fu mu jugee, te jugul fenn lu dul Yàlla moo jox ndigal dex ga rek ni waameel duggal ci biir dëkk bi, yàqal ma lépp. Loolu su yemoon rek sax ci réewu tubaab yi nga ni déedéet, mais demal Turquie, lakk ak ndox ma nga leen di sonal. Nga ñëw Algérie, lakk ma nga leen di sonal. Nga dem Philippines, nga dem même Suisse, ak na nga xam ni ku jóg sa xel foofu lay dem ni bu ma fa demee dinaa noppalu, dinaa ndax stable ba fa nekk. Tey jii ñoo ngi dund ci ay problème. Mais li ci gën a reetaan lu mooy Australie, nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala daf leen a yebal ay milliards yi janax ñooy doxantu ci biir dëkk bi, xamuñu nu ñuy def janax yooyu le. Wa kullan axadnaa bi zanbi. Yàlla loolu leen dal yëpp mën naa leen ko teg ngir seeni bàkkaar. Fa minhum man arsalna alayhim xaasiba. Am na ci ñoom ñoo xam ne ay xeer laa leen di sànni, comme ni mu ko sànnee diggante France, Italie ak Espagne, nga xam ne ay barak, maanaam ay donji glace yu rëy la leen di sànni, mel ni wa arsalna alayhim tayran ababila. Tey ji Yàlla France ak Espagne ak ñoom ñëpp Yàlla muy taw ci seen biir ay bali safara. Loolu yëpp Yàlla nee na wa kullan axadna bi zanbi. Kenn ku nekk sababu bàkkaar ba nga def tax na ma teg la la ma la teg. Fa minhum man arsalna alayhim xaasiba. Am na ci ñoo xam ne ay xeer laa leen sànni. Wa minhum man xasafna bihim al ard. Am na ci ñoom ñoo xam ne damaa yëngal suuf ci seen suuf. Wa minhum man agraqna. Am na ci ñoom ñoo xam ne dama leen a labal, ndox laa leen yebal. Am na sax lu ma wa minhum man axazathum sayxa, wa minhum man axazathum sayxa. Am na ñoo xam ne Jibril laa yónni ci ñoom rek mu yuuxu leen kenn yuuxu, ñoom ñëpp ñu alku. Mu soog ndax wa minhum man agraqna. Am na ci ñoom ñoo xam ni Ndox laa leen booleel mu labal leen. Yàlla ne wa ma zalamnaahum, tooñu ma leen de, walakin kaanu anfusahum yazlimuun. Mais ñoo tooñ seen bopp
ba tax ma teg leen la ma leen teg.
Ñun jullit ñi dem nañu bu weddikatu Yàlla yi ak ñi gëmul Yàlla, noonu lislaam yi nañuy xalaatee événement yii di xew, noonu lañ koy xalaatee. Tubaab yi gëmul Yàlla dañoo naan nature bi moo mer, xalaat ba, maanaam nature bi moo mer ba tax lii xew di xew. Ñeneen ñi non, réchauffement climatique, adduna si dafa commencé di delluwaat ci tàngaay moom la dellu si waat.
ba mu commencé woon,
Loolu moo moom moo xew.
indi catastrophe yi nga xam ne yëpp
Ñeneen ñi ko catastrophe naturelle, maanaam lii mënta ñàkk, war naa am, am na, et puis jeex na. Amul benn yoon bu ñu delloo mbir mi ci Yàlla. Te aay bi ma leen jàngal ci Suuratu Nahl,
Yàlla nee na li ngeen di daj yépp ci ay
coono, maa leen ko teg parce que yéen a jàdd yoon. Ba ci suñu réew mi Sénégal, dañoo jàdd yoon, moo tax inondation du fi jógee. Dañoo jàdd yoon, moo tax prix yi du deñ di cher. Dañoo jàdd yoon, moo tax du deñ ñu yées, ñu tekkiwul, amuñu, xamuñu, mënuñu, continuer di ñu jiite, di ñu def li ñuy def. Li ñu tudd yëpp, ma asaabakum min musiba
fa bima kasabat aydikum
wa ya'fu an kasiir. Yàlla lu leen dal lu nekk yéen ko sabab, yéen ko def.
Te gën sax bàyyi naa lu bari,
muñ naa lu
baree baree bari loo xam ni su dul woon nag
liir yi, su dul woon nag màgget yi, su dul woon nag jur gi ci mala yi ci àll bi, kon ma maasale ko, ma duma leen yéen ñëpp. Mais su ma xoolee dara, sama mer daal di xaw a jiif tuuti, ma wàññi mbugal gi.
liir yi rek nga xam ne defuñu Su ma xoolee màgget yi ci kër yi
xam ni defuñu dara, sama mer daal di giif, ma wàññi mbugal yi. Mais su ma xoolee mala yi ca àll ba sax
xam ni ñoom defuñu dara, sama
mer daal di xaw a giif, ma wàññi mbugal gi. Mbokk yi, nañu dellu ginnaaw. Yii xew, Yàlla daf ñu koo teg, teg ko adduna si, laallahum yatafakkaruuna ila Allah subhanahu wa taala ilayhi.
wa yarji'uuna wa yatuubuuna
Li Yàlla daf ñu koo teg Ñun ñëpp ñu
ngir lan? xam ni jàdd nañu yoon, ñu mën a delluwaat ci Yàlla subhanahu wa taala ngir Yàlla teggil ñu coono yi, teggil ñu fitna yi.
Ndax moom képp moo ko mën a teggi. Wax naa sànq, su fekkonte ne nii am nañ ci pexe, kon réew yi jàpp ni réew yu développé lañu, mbir mi du leen dal, waaye ñoom
ñoo sonn tey. Lay xew Amérique, di fi xew Chine, di xew
Espagne, di xew Italie, di xew Donc boo jëlee Amérique, ñoom ñëpp ña ngay sonn.
France.
Nga jël ñoom sonn.
Europe, ñëpp ña ngay Te bu ñuy yaakaar doole ak pexe ak man-man, ci ñoom lañ koy xool. Waaye tey ji Yàlla mi ngi leen di wan ni Allahu huwa al-musaytir.
Allah huwa
musaytiru tabia. Yàlla kilifa gi,
mooy mooy yilif
nature bi.
Yàlla mooy
kilifa gi, mooy yilif nature bi.
Mooy jox ndigal nature bi, nature bi di exécuter. Loolu dañ ko war a gëm, mbokk yi, dañ ko war a gëm, bañ di xalaat ni ñeneen ñi di xalaate ni ah,
c'est naturel, am na, jeex na, aywa, nañu muñ.
Déedéet, du nañu muñ moo koy faj, mais nañu koy faj.
dellu ci Yàlla moo
Nañu dellu ngir Yàlla subhanahu wa taala teggil ñu musiba bi.
ci Yàlla
Yàlla nañ ko Yàlla teggil. Yàlla nañ Yàlla sax siraatal mustaqim, nangul ñu suñu jaamu, jéggal ñu njuumte yi ak rëcc rëcc yi. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Yaqulu Allah subhanahu wa taala: inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Amma baad, mbokk yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla subhanahu wa taala, jul ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla muy wax ci Alquran ni du ma soppi li ngeen nekke lu dul yéen, yéen a pare pour soppi ko. Du ma soppi li ngeen nekke yéen a pare ngir soppi ko.
lu dul yéen,
Su Situation yi nga xam ne Sénégal ñu ngi koy dund, ñu ngi koy jiiñante. Ñii naan système bi la, ñii naan leader politique yi la, ñii naan ñii gérer état bi la. Waaye loolu lépp mën ngaa tënk wax ji ni li ko waral mooy ñun ñoo pare woon pour soppiku ci ni ñu mel. Kama takunu yuwalla alaykum. Nu ngeen mel, ay kilifa yu ni mel ngeen di am. Nu ngeen mel, ay kilifa yu ni mel ngeen di am. Nu ngeen mel, ay kilifa yu ni mel ngeen di am. Mbokk yi, loolu nañ ko bàyyi xel. Am na yenn réew kenn amul sañ-sañ xëy yokk fa benn objet, benn nga yokk ko te réew ma jóguñu ni arrête. Bari na ay gouvernement ci Afrique bi ñu nekk sax la ko daaneel mooy xëy yokk ci njëgu mburu 5 dërëm. Population bi xam ni mburu mooy seen base dund. Kon yokk ko da leen di indil ay fitna, ñu jóg taxaw wax yëngatu ba ñu delluwaat ginnaaw ci yokk mburu ba. Loolu moo daaneel président boobu mu jamono te loolu. Ñu xëy rek yokk lépp, mu mel ni dara xewul, mu mel ni dara xewul. Suñu opposant yi, opposition bi, man xaw naa leen a mere tuuti, parce que bu ñu laalee lu leen intérêt bi, seen loo xam ne seen intérêt la ñoom, day tax seenu pal du gaaw, day tax du ñu mën a gaaw a jot li ñuy wut. Dinañu coow yuuxu ba ñépp yëg ko. Ñu nit ñu jàppaleen ci coow la, ci yuuxu la, ba ñu am la ñu doon wut. Mais ndax dégg ngeen bu ñu xëyee fan yi ñu yokkandoo lépp à la fois, yokk bu méttee métti, ndax dégg ngeen kenn ci ñoom def benn réaction buy wane ni lii dañu koo teg ci kaw askan wi, kon nañu jóg coow wax ngir lii deñ? Ndax dégg gis ngeen ñu nun en tant que population ñu def benn réaction buy wane ni lii ngeen ñu teg jaaduwul? Dafa mel ni daal ñun ay altoppe lañu yoo xam ne ñu ngi topp ci ginnaaw leader politique yi. Ñoom ñoo ñuy wommat, te la ñuy wommat yépp seeni intérêt la. Nañu am ful la taxaw wax ak ñoom ni leen bu seen intérêt nekkee jot ci nguur gi, ñun suñu intérêt mooy ñu dund dund bu baax. Nañ leen ko wax, nañ leen yéen seen intérêt bu dee mooy ngeen jot ci nguur gi, ñun suñu intérêt mooy ngeen pare ngeen waxal ñu, jëfal ñu, yëkkatul ñu ba suñu dund jàmm. Parce que loolu mooy état, loolu mooy politique, mooy dox di wax ak di jëf ci luy indi jàmm ci population bi. Yàlla ñu Yàlla yërëm. Suñu njiit yépp seen bopp lañu fi nekkal. Moo tax ñun ñu war a am fulla ci suñu bopp ba kenn du ñu yóbbu ci loo xam ni dafa ñuy day indi mer suñu diggante ak suñu borom. Kenn du ñu yóbbu ci loo xam ne day yàq suñu àdduna. Kenn du ñu yóbbu ci loo xam ne day tax ëllëg ñu ñuy xool di ñu joxoñ. Dañu am fulla. Ñi nga xam ne suñu woowee ci seeni intérêt bopp ñu wuyu leen, nañ leen di woo ci suñuy mbir, naan leen taxawal leen ñu ci nangam, waxal leen ñu ci nangam, defal leen ñu ci nangam. Ku ko deful ci yéen ñu teg leen yàq bu forox. Te duñ ko war a dégg, dañ ko war a xam. Mbokk yi, ci ay élection la ñu jëm. Ñépp ngi wax, ñépp ngi dugg, ñépp ngi génn. Nañu bàyyi xel suñu bopp ci ni suñu avenir la ñu mettre en jeu, suñu ëllëg la ñu mettre en jeu. Suñu avenir boobu nañu am fulla ak fayda ci lu koy defar, ñu taxaw ci pour mu nekk. Suñu ëllëg jooju nañu taxaw ci la koy defar, ñu jëf wax ci lu koy nekkal. Mais bañ a nekk rek ay altoppe yoo xamante ni nii dañuy diri rek fu ñu diri jubale Fa rek ñu jëm, ñu jëm fa. Yàlla nañu Yàlla suturaal, Yàlla Yàlla indi jàmm, Yàlla Yàlla taxawuñu. Alhamdulilah, nawet mooy yaakaaru am réew. Yàlla Yàlla barkeelal ñu suñu nawet bi ba lépp mën nañoo fexe ba Sénégal yépp ñu am courant te nañ ko soxlaa te kenn du fay facture. Te loolu équipe bi mi ngi fi, c'est faisable, parce que li ñuy dépensé pour xëcc courant bi ci géej gi, li ñuy dépensé ci ay yeneen yëf, ay 300 nangam milliards la. Avec 150 milliards mën nañoo fexe ba Sénégal yépp am électricité, benn kër dootul fay courant. Loolu état bi xam na ko, mais intérêt yi laxasu ci courant bi tax na duñ ci mës a jublu. Moo xam intérêt France la, moo xam intérêt ay bailleur la, moo xam intérêt ay banque la. Ba tey rek mooy li ma doon wax, mooy ñu bari ci ñi ñu jiite, ñu bari ci suñuy kilifa, suñuy intérêt ak suñuy yitte yitteelu leen, mais leen yitteel mooy seen bopp ak seen mbooloo. Yàlla ñu Yàlla nangul, nangul leen. Yàlla ñu Yàlla sax siraatal mustaqim, nangul ñu suñuy jaamu, jéggal nañu njuumte yi ak rëcc rëcc yi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Qumu ila salat.
مع الله في لألآت النجوم وحبك الغيوم وضوء القمر. مع